TikTok di ma yónnee message, ñenn ñi di ñëw sama WhatsApp di ma yónnee message, di ma naan Kaliphone Sall dañu lay seetaan bu yàgg, bu ñu sañoon booy fay sa live nga fay ko, moo gën nga bàyyi fa Pape Mbaye, wala bu ñu sañoon nga eggi sa live bul jëlati Pape Mbaye. Bu nu xoolee seen WhatsApp wala seen TikTok dam leen vu ignorer leen, tontuwuma leen. Compte bi sama compte la, maa ko ubbi, maa ko moom. Santul Jaata, santul Mendi, santul Sénégal. Compte Kaliphone Sall la tudd. Ma am sama xarit bu ma bëgg, bu ma naw, bu may tiitaroo, bu may wax ay baax baaxam fépp, muy Alaaji Pape Mbaye. Man sama sëriñ la. Ku ko bëgg bismillah, ku ko bañ sa problème la. Pape Mbaye dama koy yàgg invité sama live, mu toog fii jël fauteuil yam toog fii, këram la, duma ko sax invité, fii këram la. Bu may tëj sama live ma gëmmantu 5 heures du matin may tëddi, dama koy bàyyi ak live bi ba midi, bu paree mu tëj kër gi. Ku bëgg seetaan nga seetaan, ku bëggut seetaan nga désabonné wu nga seetaani feneen. Man moomu leen ma, juru leen ma, jëndu leen ma, apportelu leen ma. Salaamaaleykum. Pour yéen ñi ñëw sama TikTok ak sama WhatsApp nag di wax, xam ngeen seen bopp. Bu ngeen xoolee seen message si TikTok, bind ngeen Kali, Kali tontuwu leen, naan salaamaaleykum Kali mon frère, on te suit depuis longtemps, mais bu ñu sañoon Pape Mbaye woo ba wax kii di woote, da ngeen di xaar ba 2 heures du matin waat ngeen di woote. Kan mooy woote nii? Ñii man ñii jaaxal nañ ma. Xoole kii di woote, xoole kii di woote, xoole kii di woote, def ay profil ay fleur la, xaw ma lu mu mënti doon. Bu ma ko jëloon léegi lenn nga lay wax, dimbali ma. Yéen lan mooy seen problème? Bu ngeen xaaree ba il est 1h30 du matin ngeen di woote, suba ba léegi woowuma, te xam naa ne yaa ngi seetaan live bi ne Kali commencé na, xaar moo ko WhatsApp, je te bloque direct. Yéenay merloo nit, yéenay tàngloo nit. Lan moo tax ngeen am problème woote bëccëg midi, 14 heures, 15 heures, 16 heures, 17 heures, xaar ba Kali toog concentré wu nar def live am, nga ne xaaral moo Kali? Lan mooy seen problème ak woote 1 heure du matin ak 2 heures du matin? Ah non, vraiment kenn xamul li lan. Balaa ngeen di mën a woote rek xaar ba 2 heures du matin jot. Ah, na ma jàmm waay. Ma eggali. Sëñ Pape Mbaye ñëwul sama live bi di fi wax lu doyati wala lu ñàkk fayda. Man boog sama nopp yi may dégg déggaguma ko. Sama nopp yi déggagul sëñ Pape Mbaye ñëw fii di fi wax lu doyadi ak lu ñàkk fayda. Mu ñëw nag ne booy gëm gëmal yàlla, booy wóolu wóolul yàlla, nit merci loolu sa problème la. Mu ñëw mu ne man gëmuma sëriñ, yàlla laa gëm ak yonent bi, nit merci loolu sa problème la. Ba yeboo xaara ma ma ne sëñ Pape Mbaye bu defoon léegi demande ma jël ko fi tëj sama micro mu wax lu ko neex. Ñii di taal seen live naan Kaliphone mooy may Pape Mbaye muy wax, maa tey may ko. Bu ma amoon télé ubbi ko jox ko ko, bu ma amoon rajo ubbi ko jox ko ko. Fii këram la, bëggu leen ko, man bëgg naa ko. Ëllëg bu dee yàlla da koy dóor, na ma yàlla dóoraale. Du yéen dóoruñu leen, moom la ñuy dóor. Bu dee da ngeen jàpp lu mu nekk baaxut, lu seen gat. Yéen jàpp ngeen ne li ngeen nekk yéen moo baax. Parce que toog na fii ne sëriñ du dugal nit ajana, te lu te muy dëgg. Ban sëriñ moo mën a dugal nit ajana? Nit ku réer mooy jàpp ne sëriñam mun na ko dugal ajana. Balaa ngay weddi, ñu bari seeni sëriñ, seeni ay taalibe ñu ngi si kaso yi, muy kaso Dakar, kaso Thiès ak kaso Diourbel ak mënuñu leen génne foofu. Bu dee seen esprit yi ngeen yor mooy yéen lu ngeen gëm rek wala lu ngeen bëgg rek, nit ki faw mu gëm loolu wala mu bëgg ko, loolu ça ne marchera pas avec moi.
Ku am sa teraanga teeku. Yàlla sunu borom mooy dóor. Kan lay dóor? Ki ngeen jàpp ne nit ku bon la. Kon yéen lu ngeen di sonn? Ñii di dem bay live ay Pambaay bu deewee safara la jëm, mel ni safara ba ko Yàlla di bind woo na seen papa mu tàggu ko ndax mu bind safaraam bi. C'est-à-dire am na ñoo xam ne dañuy live, amuñu argument, di wax ay waxuy daanu si saret. Yéen kuy dugg ajana, kuy dugg safara, yéen sénégalais yéen a ko xam. Pambaay bii ngeen jàpp ne mooy dugg safara mën na dem ajana, seen sëriñ yi ngeen yaakaar ñoo dugg safara. Barke alxuraan. Parce que ku ñu jàppee ne sëriñ la war a jël taalibeem war ko yoon yoonu Yàlla di ko won boppam, sëriñ boobu Yàlla yaa xamte ko. Sëriñ buy toog àdduna yëpp war ko ngay rëm tëmbitam di ci ndaa ci naan te yëx, looluy sëriñ. Te si loolu ngeen topp di bég di ree di kontaan. Xoola bu leen ñu wax loo, bu leen ñu wax loo. Sénégal gee lu fa am Sénégal rek la xew. TikTok bi boo si duggee da ngay sax yéemu naka la yenn nit ñi di amee seeni esprit ñëw naan dañuy topp genre nit ñi. Sëriñ boo xam ne tëgg sabar rëm tamit te ndaat saay, loolu si diine la bokk. Nit ki nekk majeur et vacciné ne man lii doyuma, man lii du sama diine, du ma ànd ak lii, ngeen ne da ngeen di mere kooku, kookoy dugg safara, yéenay dugg ajana. Ñooñu ngeen yaakaar nag ñoo nar a fees dell safara, parce que jàngaluñu diine, du xam-xam, du l'islam, du Yàlla, du yenenti. Bu leen ñu rey. Ku si nekk bu taalee live am 200 personnes wër la, 150 personnes wër la, nga naan yéenay soldat wu sëriñ sàngam. Sëriñ yi ba ñuy dem dañoo ne kenn ki sama soldat. Du ngeen julli, du ngeen woor, du ngeen génnee sarax. Seen téléphone yi ku ko xool ay prono kese si nekk. Yéenay bëgg taxaw di yenn juger yenn nit ñi si réseaux sociaux yi. Yéenay ñan? Yéenay ñan? Koo xamante ni mënul toog une semaine deful appel vidéo gis taatu neen. Yéen yéenay toog naan da ngeen di juger ay nit ki yey dem safara. Yow mii di sëgg sa téléphone di xool ay prono, yow doo dem safara. Yow mii di def appel vidéo di gis ay tuunu neen, yow doo dem safara. Kii nga jàpp ne wax góor jigéen la, moom mooy dem safara. Yéen a moom safara. Seen papa yi da ngeen xamay lan lañ, seen yaay yi da ngeen xamay lan lañ. Bu leen sonal nit ñi. Doomu aadama booy ñaan da ngay ñaan mujj bu rafet, mujj bu rafet. Nit mën na njëkkee fu rafet mu mujjee fu bon. Nit mën na njëkkee fu bon mu mujjee fu rafet. Sëñ Pape Mbaye bés bu ne ngeen dégg ko fii si live bi, mu ne même bu jàppoon ne si lu mu nekkoon ay caaxaan, sunu borom bëgg na ko ba génnee na ko si caaxaan yooyu. Foo ko dégg léegi mu ngi naan bu ma jullee, bu ma sijaadee, bu ma suqatee, bu ma defee nii, ngeen war ko encourager, kontaan ak si loolu. Mais c'est parce que man je comprends pas. Moom moo ko def, moom mii di ñëw naan ay tuub naag tuubul. Man bu dee man la damay ne maay góor jigéen, maay lesbienne, maay lu ma ndeem neex ba nit lan la si nit mën. Man du ma tontu yenn yi. Man ba ay nit toogee si réseaux sociaux yi naan Kaliphone dafa na Pape Mbaye, taal naa sama live di tontu, aw ma jot bi. Ba nit toogee si réseaux sociaux Kaliphone góor jigéen la, taal naa sama live naan du ma góor jigéen. Dama ne góor jigéen pire 100%, góor jigéen original maa ngi nii. Après lu sénégalais mën, góor jigéen numéro 1, waxuma la Sénégal ci àdduna bi, maa ngi nii toog. Na ma nit jox yaayam rek xool ndax góor jigéen laa wala góor laa. Buy nit di laam-laame Kaliphone góor jigéen la wala góor la, jëlal sa yaay rek jox ma adresse am, fu mu mënti nekk ci àdduna mu fekk ko foofu. Bu ma paree ak sa yaay dina la mën a ne nekk Kaliphone du góor jigéen, góor dëgg la. Da ngeen di font, da ngeen yëpp nit ñi. Sëñ Pape moo ko def, moom mii di ñëw di tontu ay gunóor, ay mbalit, ay nit yoo xamante ni boo leen gisee seen comportement, ñooñu dañoo mën a défendre l'islam. L'islam bi dafa am ñu ko mën a défendre ci réseaux sociaux ba ci Sénégal ge, du n'importe qui. Ku mën a jàng saaru alxuraan ba mu jeex munu see juum, kooku mën a défendre l'islam. Mais koo xamante ne buñ la nee taril fatiha munoo ko, koo xamante ne buñ la nee sangul set munoo ko, kooku dafa mën défendre l'islam. Te ñii di si wax yëpp góor jigéen, góor jigéen, kuñ si mayoon visa Amérique tey doo fanaan Sénégal, kuñ si mayoon visa France doo fanaan Sénégal. Te pourtant France fii junni góor jigéen, mais seeni mbokk yi ñu ngi France, ñu ngi Amérique. Da ngay toog si restaurant nga commandé, nga toog, góor jigéen mooy andi sa pizza, da ngay sànni pizza ba, da ngay lekk. Parfois ay nit naan góor jigéen boo ko xamee nga toog ak moom. Waa góor jigéen bii di dawal train bi nga toog ci biir, xanaa saafara nga jëm ak moom. Dundu leen seen dundu.
Ngeen maandu si doomu aadama yi. Ku dee ak sa bàmmeel la. Ku nekk góor jigéen, ëllëg ci biir boo fekkee sa borom fu mu nekk tee yatam, di nga rëcc loo doon nekkee góor jigéen. Ku nekk lesbienne, ëllëg boo ko tuubul di nga rëcc loo doon nekkee lesbienne. Nga dund sa dund, yow jullit nga, defal lu Yàlla santaane, jullil, wooral, maandul. Mais sénégalais dafa yomb rek, kañe bu jóg dugg si live, eh kii góor jigéen la, kii góor jigéen la. Te sa baay buy dem di juutu ji, yow doo wax kooku góor jigéen la. Te suñu bëri seen papa yi dañuy juutu. La mooy problème bi? Nit toog ne woy maa ngi woon ci ay affaire yoo xamante ni bu démb doon tey du ma si nekk. Vidéo yi ñëpp gis ko. Mais kooku sénégalais yëpp war ko encourager ne alhamdulilah, nañ def lu mel nii, ñeneen ñëpp génn si loolu. Mais kooku ngeen di acharné wu ci kawam, di ko taf, di génne ay vidéo depuis 15 ans, 20 ans si ginnaaw. Mais démb lundi la, tey mardi. Noonu la àdduna di doxee. Nit démb mën na nekk naankatu sàngara, tey nga ñëw nga nekk imaamu koñ bi parce que bàyyi nga naan sàngara. Mais yéen du ngeen encourager nit koo xamante ni nekkoon na si lu mu nekkwut mu génn si. Da ngeen di koy acharné wu, acharné wu bu mu ne xaaral ma delluwaat ndeyam si lu ma nekkoon. Te yéen ñëpp koo si xool, sa papa mu ngi def lu defut, sa yaay ngi def lu defut, sa mag mu ngi def lu defut. Sunu borom mooy jéggale, sunu borom mooy àtte, sunu borom mooy dugal ajjana ak safara, du yow. Safara gay, ajjana gay, kenn newul sëriñ sàngam mooy dugg ajjana. Kan moo mën a waat ci alxuraan ne sama sëriñ day dugg ajjana? Loo si xam? Yàlla moo moom ajanam bi, moom moo xam kan la siy dugal. Du la tàggu, du tàggu sa ndey, du tàggu sa baay. Mooy neex mu xëy sa sëriñ xëcc sikkim bi ne ko rabak dugal safara, lakku ko. Loo ci mën? Lan nga si mën? Yow da ngay naan ni tey dem safara. Yow sa sëriñ bi nga gëm, kan moo la wax day dugg ajana? Kan moo dem ñëwaat ne gis na sëriñ sàngam dugg na ajana, mu ngi naan galaas? Kan? Kon maandu leen. Sunu borom bari na yërmande. Sunu borom mën na jël jaam yi di def naka sudul noonu yépp, jël leen dugal leen ajana. Mën na ko si yërmandeem, moo ñu bind. Yow bindoo puso, bindoo ko puso buum, bindoo ko, nga bëgg yéene nit safara. Kii day dugg safara, kii góor jigéen la, day dugg safara. Sa ndey moo boyal safara wala sa baay moo tabax safara? Mais ma te dëgg, parfois nit dem ci kaso yee, kaso yi yu Dakar yi, def loo xamante ni dañ koy tëj, ñëpp gis ne kii de kaso la jëm, mu egg si monsieur le juge, monsieur le juge ne ko baal naa la, bu ko defati, nga ñibbi sa kër. Waxuma la ak borom bi. Sunu borom yërmande bi mu am, juge yi ak procureur yi amuñu ko. Te chaque jour ngeen dégg Pikine wala Thiaroye wala Yëmbal jàpp nañu nit, ñu ne dañ koy juger, ñu ne war nañ ko tëj 1 an, 2 ans, mu egg ñu ne ko ñibbil, bu mu amati, ñu ne ko sursis. Yàlla sunu borom munul gis nit ku doon def ñaawteef. Ñaawteef boobu muy def, da nga xam seytaane bii ëpp doole ndax ëppul doole jaam bi. Doomu aadama mën nga di def fekk li ngay def tayoo ko, ndax seytaan ñëpp xam nañ ne kàttan bu mu am, pouvoir bi mu am. Sénégal gay ngeen naan dëkk jullit, dëkk jullit, boîte yi day fees del, baar yi day fees del. Bu Yàlla di dóor si loolu, Sénégal yëpp lay dóor. Yéenay toog ne musique dafa xaraam, yéenay toog ne làmb ji dafa xaraam. Xaalisu musique la ñuy jox sëriñ ñi ñuy lekk, xaalisu làmb la ñuy jox sëriñ ñi ñuy lekk. Ñaata nit a nekk fii ci Europe bi di liggéey ki góor jigéen, lu ñu dajale ñu dem jox ko sëriñ bi mu lekk? Du ngeen xool loolu? Bu leen ñu wax loo, bu leen ñu wax loo. Europe bii ñu si xool si 10 personnes, neuf yëpp tubaab ay góor jigéen lañ ak ay lesbienne. Seen mag yee ngi fii, seen papa yi, seen tante yi di liggéey. Hôpital da ngay ñëw nga feebar, docteur bi ñëw di la tiim, góor jigéen la. Da ngay bëgg a wax docteur doo ma faj, da ngay toog nga xam ko góor jigéen la. Mais yéen a ngi si centre commercial yi, yére yi ngay dem di jënd centre commercial, da ngay gis góor jigéen takk ay jaarom, mu leer la góor jigéen la, nga ñëw nga jënd yére. Léegi bu doon benn sénégalais ngeen toog di sonal nit ñi, di rey nit ñi, wax ju bëri. Seen tante yi ñu ngi fii di liggéey, weer bu dee xaalis góor jigéen lañ leen di fay, ñu ne leen ko ngeen jënd si ceeb ngeen lekk. Kon kay lekk ngeen ceebu góor jigéen. Ñaata nit a fi nekk gàmm bu jotee wala màggal ñu jël xaalis ñu yónnee? Ñëpp dañoo toog fi di kii. Mais nit day nekk fii di nekk commerçant di jaay, góor jigéen ba day ñëw jënd, mu jaay xaalis góor jigéen. Léegi xaalis boobu boo ko joxee jox sëriñ, du xaalis góor jigéen. May leen nit ñi jàmm, ngeen dund seen dund, ngeen xappi seen xappi. Sunu borom mii defar ajjanam ak safaram, moom kott moo xam kan la siy dugal, du keneen. Sëriñ bu la wax ki yey dugg safara, ki yey dugg ajjana, fenn amut si Sénégal.
Kii mooy dugg àjjana, kii dugg safara. Fenn àjjana ak safara Yàlla sunu borom moo ko moom, du kenn, waxuma la ak yéen. Lan mooy sëriñ? Doomu aadama, doomu aadama moom dafa xam fu muy jëm, fu muy jëmale. Ngeen bëgg sonal nit ñi. Sénégal a gën a yées si dëkk bi yëpp ci àdduna bi. Bokkaale yi du matin au soir. Du ma julli jumaa sàngam, du ma julli jàkk sàngam. Sénégal da ngeen di koy gis. Sama doom du ma ko may kii, kee laa koy may. Sénégal da ngeen di koy gis. Du ngeen lijjanti yooyu. Yéen da ngeen yaakaar ni diine bi Sénégal la juddoo. Sénégal moo gën a tardé si diine si Sénégal, si Afrique ak ci àdduna bi. Parce que balaa dara diine luñ la wax maandul, maandul, te sénégalais maandu wuñ. Bés bu ne ñu ngi toog si buntu kër yi di xool kan moo biir, ku ko biiral. Da ngay maandu, biiralu jàmbur sa gat nekku si. Te chaque jour si la ñuy débat. Ku ko fase, fase na ko, lu mu ko fasee takk na ko fa. Si yooyu ngeen di xëy du matin au soir, nekk des 100 000 personnes. Fase na ko, takk na ko, aawa la ñu takk, ñaara la ñu takk, ngeen nekk si du matin au soir. Ana maandu bi? Te Yàlla ba muy wax dafa ne maandu leen. Rawatina si vie jàmbur yi, muy man muy yow bi di ma seetaan, muy kuy live ak yépp, da ngeen di partager, da ngeen di tapoter, da ngeen di toog foofu. Fu ñu nee Yàlla, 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 du ngeen fa nekk 30 personnes. Fu ñuy saagaa ay ndey fa ngeen di fees, fu ñuy xaawee ay sutura fa ngeen di toog, fu ñuy naan kii bajo bi génn na fa ngeen di abonné. Kenn du abonné si Yàlla nee na, yonent bi nee na. Ñu ngi si TikTok bi ñun ñëpp. Yàlla nee na, yonent bi nee na. Dem leen xooli ji compte Oustaz Alioune Sall, ndax dina am 500 000 abonnés. Amu ko. Ñan ñoo fi am ay millions d'abonnés? Sama xeesal bi, maay jàmb diwi yu araam yooyu ngeen di abonné. Dama ne dëgg bu ñëwee wax leen ko mu yéen ñëpp ngeen dégg. Ku toog fii xeesal dafa xaraam, xanaa yaa ko araamal. Te pourtant alxuraan bi dafa ne xeesal dafa xaraam. Te pourtant ñi ngeen gën a bëgg tey Sénégal mooy jaaykat xeesal yi. Fàtte ngeen araam bi. Dañu naan musique dafa xaraam. Ñan ngeen bëgg? Ñiy dàq génnee tuun si soirée yi. Waaw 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 waaw. Mu génnee ween yi, mu sëgg, mu juutu, ngeen gis beeco yi, yooyu ngeen di bëgge. Looloy diine Sénégal. Bu leen ñu waxloo, bu leen ñu sonal. Benn awa banna yaa da ngeen di koy gis, weenu neen lay def, génnee slip bi di feeñ, ndaat can can ñee can cee. Ngeen nekk foofu, ngeen partagé, ngeen tapoté, ngeen may ko 1 million de vues. Benn oustaz Alioune Sall bu taxawee fee ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, du am deux partages. Loolay diine Sénégal. Ngeen bëgg sonal nit ñi, fàtt nit ñi. Soirée yi day fees dell, billet 20 000 da ngeen day manqué, billet 50 000 day manqué. Youssou Ndour bu doon tëgg Grand Théâtre, billet 50 000 day fees ba tuuru. Oustaz Alioune Sall bu defoon conférence sur l'islam Sénégal, entrée gratuite, deux personnes a fay toog, entrée gratuite. Loolooy diine Sénégal. Loolu mooy diine Sénégal. Plage bi bu ngeen demee day fees dell bañ ne weeru koor bi dans une semaine ñu ne way tëj saison bi. Plage yi fees, góor yeeg jigéen yi jaxasoo, ñii nuuru fii, ñii buuj fee, ñii jàpp ween fee, fees dell. Looloy diine. Ngeen bëgg sonal nit ñi, tànqal nit ñi. Xoola fii, ku ne na dund li ngay dund. Ëllëg ku Yàlla di ngàdd, Yàlla ngàdd la. Bu leen di juger nit ñi, bu leen sonal nit ñi. Moomu leen nit ñi. Bu dee da ngeen di doon doxantoo diine, place yi du fees dell ak style bu nee na ku tuunu neen. Bu dee da ngeen doon doxantu diine ci biir Sénégal, usine boobu di jaay sàngara Soboa du nekk biir Sénégal. Bu dee da ngeen di doxal diine, ma ne la Almadi Gueye bu ñu tëggee soirée du fa gis trois personnes, mais yéen a fay fees del. Day tuuru, rang la, rang, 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 rang ba yowmal xiyam. Kan mooy tëgg fii? Visi visi, rang ba Padoua, visi visi. Lan moo fa am? Da ngeen fa dégg Yàlla nee na, yonent bi nee na. Yéen si ay caaxaan ngeen nekk. Après yéenay pare bu ñu ne way màggal gi, gàmmu gi, màggal gi, gàmmu gi. Yàlla, yéen Yàlla kenn mënu ko nax. Nit ki da ngay gëm li ngay gëm, nga bàyyi caaxaan, nga effacé caaxaan teg na le, nga gëm sa borom, nga wóolu sa borom, nga ne subhanallah, lépp luy caaxaan, lépp luy rëm tambitam du ma fa dem. Am na ñu mel noonu moom biir Sénégal. Am na ñoo xamante ni ci biir Sénégal, wax dëgg fa Yàlla, du ñu dem soirée, du ñu dem lamb, meeting sax duñ fa dem, parce que bu ñu fa demee ñu ngi dégg ren dan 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 dangi, ñu ngi ko fay dégg. Kon bàyyi leen nit ñi happy, bàyyi leen nit ñi dund, bàyyi leen nit ñi happy, bàyyi leen nit ñi dund. Ba ñuy wax ci l'islam dañoo ne kàddu jigéen warul jóg kaw. Léegi da ngay gis ay nit taxaw ne jigéen bii la ñu topp, mooy seen sëriñ, mooy seen kilifa, di pooj. Ñoom góor ñi toog naan nii, naan nii, naan nii, naan nii, naan nii, ñuy topp ay junni nit. Bu ngeen di kaas l'islam, kaas diine, kaas lu ngeen dugg leen si loolu, te kenn ñemewut wax. Néew di doole bi ngeen yërëm, néew di doole bi daal ngeen di dal.
Diine fecc mu ngi Sénégal fees del, ay nit sol ay yére noir blanc wala vert gris, xoola te tama ñëw ba si sëriñ bi mu ne ko barki rasulillah subhanallah. Da nga koy gis si TikTok bi day fees del. Nga ne waaw, lii ban Sénégal la? Sëñ bi toog nii sëgg, toog sëgg, tama yi jolli fële. Ana sëriñ ak tama? Dugg leen si TikTok bi, bu ma ko tàppee woon léegi ma woon leen ko. Ana sëriñ ak tama? Ndaat saay mu ñëw ne ko foofu ana ñaan, ana bismillah, ana onze billah, ana lan? Subhanallah, looloy diine. Après yéenay ñëw bëgg juger nit ñi. Nekk leen nit, nekk leen ay nit, ngeen dund seen dund. Tuxkatu yàmbaa ba na tux, sàngara kat ba na sàngara, caga bi na caga, bu deewee mook bàmmeelam la. Yow nga lijjanti li ngay def, nga xool est-ce que boo deewee yow borom naankatu sàngara bi sax gënu la jege Yàlla. Parce que borom naankatu sàngara ba xëy na moom sàngaram lay naan, toog jàpp njàmburam. Mais yow naanoo sàngara, mais yaa ngi naan deret nit ki, yaa ngi naan deret kii fu mu jëlee xaalis, kii trian la de, kii sàcc la de, kii kañ la génn kaso, kii daay jaay drogue, kii day jaay yamba, kii doomu biiral la, kii dañ ko biiral, kii dañ ko lii. Looloo gën a bon toog sax di naan sàngara, mooy yaa ngi yëy nit, yaa ngi lekk nit. Te looloo gën a bëri Sénégal. Te si ngeen dëkk, bu ñu xëyee ñun guddi bi dañuy kaa ba 6 heures du matin, am ñuy jël 6 heures du matin ba 15 heures, am ñuy jël 16 heures ba 18 heures, ñeneen ñi jël 19 heures ba 22 heures. Sama classe gi gont. Loolu lay doxal Sénégal. Si loolu lañ nekk, na ku ne doxal rek, na ku ne doxal. TikTok bi doo fi gis kenn ñëw ay Yàlla nee na, yonent bi nee na, ba gis fa 20 personnes duñ la sax déglu. Balaa mu doon neex ma invité fi léegi benn oustaz, live bi du am 1000 personnes. Billahi, bu ma fi woon léegi benn oustaz ne ko dugal, mu commencé Yàlla nee na, yonent bi nee na, barki yonent bi, 4700 personnes, yéen ñëpp da ngeen di dem ba mu des 1200, 1300, da ngay sax waaru. Mais bu ma jékkee jékkoon léegi ne gars yi am na ko fi andi tuun de, am na ko fi katt de, am na ko fi màcc de, am na ko fi namp de, ngeen koy partager seen biir, 25 000 personnes toog. Subhanallah, même julli tabaski doo amee noonu 25 000 personnes toog. Julli tabaski lu gën a garaaw ci àdduna, doo gis 20 000 personnes toog. Mais bu ñu fi andoon kaa léegi 60 000 personnes si baar bi, loolu ngeen di gis ba su ne fii. Kon nekk leen ay nit, ngeen bàyyi nit ñi ngeen di juger. Na ku ne dox sa dox, ku ne lijjanti sa code.